Seen diwlin Saalixina set sell te wóor ak seen café Touba xawdu bu neex bii ñoo leen di may waxtaanu koor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow miy teewlu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci fukkeelu waxtaan ak juróom ci fukkeelu fan ak juróom ci weeru koor gi. Nu wéyal waxtaan ya ñu nekkoon te jiitu waxtaani salaatu tasbix yi, ngir dañ caa ñëwoon rekk ngir ay leeral yuñ ca doon laaj. Mbokk yi, waxoon nanu ñett yi am ci dee bu nit ki di faatu, muy mettitu nocci ruux gi, melokaanu malakul mawt wu ñàng wi te raglu lool bu fekkee ab moykat lay jëlug ruuxam, ak tiitaange gu muy def ci sa xol. Jullit bi nga xam ne nag ci topp Yàlla la sax, malakul mawti du ko dikke nu raglu, melokaan wu rafet la koy dikke ci li ñu nettali. Kon lii yonente yi nettali woon ne noonu la dee mettee, mettit woowa noccik ruux gi rekk la, ngir ñoom yonente yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim ak gaa yu baax yi ak jullit yi nga xam ne dañoo sax ci li neex Yàlla, ñoom malakul mawti melokaan wu rafet la leen dikke. Kon moykat yi, defkatu bàkkaar yi, ñoom la malakul mawti di dikke melokaan wu ñàng wu raglu ba jéggi dayo. Seydina Ibrahima alayhi salaam dafa wax malakul mawti ne ko: ndax man nga ma woon melokaan wi ngay yor booy jël ruuxuk moykat yi? Malakul mawti ne ko: attanoo ko. Seydina Ibrahima alayhi salaam ne ko: axakay, won ma rekk. Malakul mawti ne ko: wulbatikul bu ma xool. Seydina Ibrahima alayhi salaam daldi du moyu. Ca saasa malakul mawti doon benn waay bu ñuul kukk, sol yére yu ñuul kukk, kawar gi ne sàyyi yi taxaw, mu ñàng lool, yor xet gu xasaw xun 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 ba kenn mënu ko noy, gémmiñ ga ak paxi bakkan ya di génne sawara ak saxar su baree bare. Seydina Ibrahima alayhi salaam dafa xam bi mu ko gisee. Bi mu ximmilikoo, fekk malakul mawti dellu ca meloom mu njëkk wa. Mu wax malakul mawti ne ko: lii nga ma woon léegi de, bu fekkoon moom dong dong la moykat yi yellool ci mbugal, mu doy sëkk am mbugal. Ibnu Abbas nettali na ne Seydina Ibrahima alayhi salaam laaj na tamit malakul mawti mu won ko melo wi muy yor buy jël ruuxuk ñiy topp Yàlla. Malakul mawti ne ko du mooyul, mu du mooyu. Bi mu gestuwaatee gis malakul mawti yor melo waxambaane wu rafet rafet lool ba jéggi dayo, sol yére yu rafet, xeeñ xet gu neex lool lool lool. Seydina Ibrahima alayhi salaam ne ko: jullit bi de, bu fekkoon lii rekk sax la yellool buy faatu, mu doy ko sëkk ci bànneex, ndax taar bi malakul mawti yor ak gëtt gi mu xeeñoo ak yére yu rafet yi. Mbokk yi, Looy séenu te faw mu agsi, lu mat a waajal la, rawatina gan gu mel ne dee, nga xam ne du tàggoo, day jekki-jekki ne jamet. Mën na laa fekk fi nga toog, mën na laa fekk fi nga tëdd, mën na laa fekk fi ngay lekkee, mën na laa fekk fi ngay waxtaane, mën na laa fekk fi ngay dox, mën na laa fekk nga doon ndaw am say projet mu yóbbu la. Mën na laa fekk ngay soog a samp kër, yor njaboot gu sew, mu jël la. Mën na laa fekk nga doon mag mu nekkoon ci li ko neex, mu këf la. Du la may fooy tuube, du la may nooy dabaatale li la rëcc ci lu baax. Mën na la fekk ngay profitoo ci bànneexi àdduna si ba jàpp ne yaa ca ne, mu fëkk la, ngay réccu te dootoo delsi. Kon mbokk yi, bu nu sàggan bam ñuy fekk cib safaan, segam faw mu fekk la ci dara. Bu nu sàggane dara dara lu baax lu mu tuuti tuuti, bu ñu yeexe mukk jëf ju baax, bu ñu ko wutal ab dat naan waxtu sàngam bu agsee ma def ko, xamoo di nga ko fekkem déet. Nañu koy gaawe te bañ cee naw dara wala ñu def ko ba noppi di ko yéem, ndax ëllëg dara lu baax du fa doy, te ku xas ba dem dootoo ñëwaat. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day waar benn waay di ko soññ naan ko: igtanim xamsan qabla xamsin, shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ginaaka qabla faqrik, wa firaagaka qabla shughlik, wa xayaataka qabla mawtik. Dane ko na nga profitoo ci juróom yii bala laa juróom yii dikkal. Sa waxambaane gi balaa mag a dikk, sa wér gi balaa tawata ñëw, sa koom mi maanaam sa alal ji balaa ñàkk ñëw, sa jot gi bala ngaa ñàkk jot, sa dund gi balaa dee ñëw. Ñu dégg ci ne ku am doole ku ne di nga masa tële, ku wér ku ne di nga masa tawat, ku am ku ne di nga masa ñàkk, ku féex ku ne di nga masa xat, kuy dund ku ne di nga masa dee. Kon yooyu yépp ndénkaan la rekk, boroom dina ko masa jël, dina ko masa nangu. Te bim la koy dénk yow jullit bi, dara taxut woon lu dul nga jaamoo ko ko. Kon muy xéewal gum la defal ci sa biiri moroom yum ko xañ. Kon sa doole ji, sa wér gi, sa alal ji, sa jot gi, sa dund gi, lépp danga ko war a delloo Yàlla sa boroom. Loolu mooy bu la Yàlla dénkee doole, la la Yàlla digal te doole di ko def, nanga ko ca jëme. Ndax bu tale ñëwee dootoo mën a dabaatal dara, ñàkk nga lépp li la faatoon. Mbokk yi, jamono bi nga wéree, góor-góorlul ci jaamu Yàlla bu baax loo man, ndax bu tawat agsee dootoo tal lu dul wér. Kon bi la ko Yàlla joxee, bu ko sàggane. Mbokk yi, alal ji la Yàlla dénk, te ci def lu neex ki la ko dénk, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na dërëm bu ne dinañu seet ëllëg yowmal qiyaam noo ko amee ak ci loo ko sànk. Kon góor-góorlul ba loo ci am mu lew te di ko def Yàlla gërëm. Dee ci dundal sa njaboot, di ci taxaw say waajur, di ci dimbale say bokki jullit yu ko aajowoo, te azaka ja ca war nga di ko matale. Bokk yi, sa waxtu bu ko di neenal, jot goo am def ko ci lu neex Yàlla. Senn saa rekk mën nga cee def lu la Yàlla di gërëmee bu faw, waaye senn saa rekk mën nga cee defe lu la Yàlla di jéppee ba faw. Waaye ñu bari seenu jot am po ak i caaxaan rekk lañ ko jagleel, te senn saa rekk boo ca defut lu baax lu lay jariñ ëllëg yowmal qiyaam danga ko rëccu. Wax nañu ne ña tëdd barsàq, koo ci laajoon lu mu gën a bëgg fu mu tëdd, Mu ne la dellu àdduna donte benn minute la bu ma mën a defee dara lu baax lu mu tuuti tuuti ngir dolli ko ci samay jëf yu baax. Kon ñun ñi fa demagut, Yàlla may ñu ñuy noyyi ba tey, nañu gaawtu ci lu baax. Bu nu sàggane sunu dund gi bokk yi, nanu ko sànk ci li tax Yàlla bindunu, muy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu ko rekk moo tax mu wàcc ñu àdduna. Laneen lu nu fi nekke lu dul loolu, noo ngi koy caaxaane te daañu ko rëccu ëllëg. Mbokk mi, yow mi doon teewlu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.